Baxdaat, li nga ma laaj dinaa la ci tontu, ndax Lat Joor dañ ko ni loo bokk ak tubaab bi mu ne yàgg. Man APR duma ci mbubu, duma ci séer, tubéy laa ci. Gétt APR gii duma ci waxaalew nag, duma ci jëndu nag. Te it Jili Baxdaat moo njëkk ci pax sama génne ci bitti. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn tëgg ko ci aw sant. Xam nga luñ ko tagge mooy ne kalaala. Loolu lan taggee yonent bi. Ak foo mën a bokk ak sant woo mën a sant te amoo fulla, amoo fayda, amoo dignité, ça ne sert à rien. Sëñ Modou Mbacké Bara Dolly nag wax jii mu wax da ko teg ci saraatal mustaqiim, teg ko ci ab juddu bu foor. Sëñ Modou Mbacké la sant ba yaayam daa bokk njege ji diggante Kabdu Mbar Sekk bari jàmm xuma ndóoye nag barga, foofa nit du fa dëkk di manki wala nga matadi. Looloo tax sëñ Modou am fulla am fayda, ñu di ko jéem a kale ndax bu duggee wax dëgg. Ña manki matadi nag dugg fa di taggal Matar Diop ay maamam. Dama ne Matar Diop na ko Macky Sall daaj état sal ba 36e étage, ça me laisse au pôle nord. Man de ma part personnelle, Ajaratu Soda Dieng, jusqu'à la fin de mes jours, Matar Diop duma mës a yilif. Barke Serigne Abdoulaye mi ma yaakaar, bu man Matar Diop naree yilif ci département de Mbacké bii, barke Serigne Abdoulaye ma bàyyi APR dem beneen parti. Sama sang moo fort, Jili Baxdaat, sama sang bii moo fort. Man politique du yàq tax ma yàq. Te it man bokkuma ak jigéen ñi politique yàq seen casier judiciaire, ñu leen di tëj ci ay bureau ndax bëgg ndomb ak tànk, ñu leen di tëj ci bureau ndax bëgg ay audience. Du ma boobu saar ku ma ànd ak fulla ak fayda ak dignité laa àndee ak Macky Sall. Déedéet, man genn gone ñemewu maa xool di ma dépassé, wala genn góor gu ma àndal di politique boo ma ñemee fekk ma toog nga tàpp sama loxo wala nga di ma dépassé, amut ci ñii ma ko defal. Ñoom nag danoo jël décision nan def Moustapha Lo liquider ko, génne ko Touba, sëriñtu ko ba mu génn Touba, ñu rayé ko définitivement, tëral ko mu ne làcc. Ñu defee ne noonu la ñuy def Soda Dieng. Te Moustapha Lo yar leen, bu leen xamee yàlla ak jëmi Moustapha Lo. Sëñ Modou Mbacké Bara Dolly sang bi daa fort, man sama sang daa fort. Te réew mi jot nag ñu seet gor yi nag, gor yu baax yi, yi bokk ci fu baax, jot nañu di leen xool. Ngor nag daa oomut. Genn góor a ko waxoon, nee na woon ngor dafa woomut, mais fa ndox daan taaw Jili Baxdaat boo demee fekk fa topp toppal. Bu nu demee bay audience département de Mbacké, Soda Dieng bokku ci booba, ñooñu bëgg ñu Macky Sall. Macky Sall ku ko bëgg doo ko xañ Soda Dieng. Man ñëpp a ma soxla, opposant yi ñëpp a ma soxla. Politique bu doonum cagaa bu ma jaayoo jar, waaye lay tax a jàll ci politique, lay tax ñu boole la, lay tax ñu dugal la. Kooku sama sang mayuma ko, sama deret mayuma ko. Man jéeg bu ñeme milieu laa ñemew naaj. Je suis une femme travailleuse qui passe tout son temps à travailler. Te bu ma bàyyee liggéey dama dem armeel ya. Kenn mënut a tëj sama lamiñ nag, kenn mënu maa tee wax, kenn mënu maa tee gi xeex. Ñoom nag jekk nan ne bu liste bi génnee nanu tëj Soda Dieng ak Walimata Seck. Décision boobu la ñu jël, ndax buñ leen tëju dara du baax ci département bi. Man xamu ku ñuy tëj de, mais man de mënuñu ma tëj fenn. Tey préparé naa leen loo xam ne nii maanaam sëñ Cheikh Bara Laat Mbacké, doomi sëñ Laat guy mbind jooju, barke Sëriñ Abdou Lahat Mbacké maa ko naw. Sëñ Sidi Maxtaar da ko yónni ci Ablaye Wade mu dem wax lan ko doxloo ne wërëñ wan Ablaye Wade di dem, mu ne ko yaa fi mës a dugg sant Mbacké te ñaanoo ma xaalis. Moom sëñ Cheikh Aliou Daaru Xudóos ñooñu maa leen fonk, mais ku mar taxa naan potit bu robinet yi ubbee nga rus Jili Baxdaat.
Sama gëdd li ma waxoon moom lay waxaat, sama gëdd dana ma koy jox, bu ma ko joxul jekk naa pour dem ànd ak Yewwi Sénégal, maag samay nit ñëpp ñu woteel leen ci élection député.
Ne bu amee ku war a taxaw ca kanam Macky Sall di laaj ndomb ak tànk wala ministre wala dara, Gallo Ba la. Gallo Ba ma gañe moog waa monde rural ba ñoo ñaa war a taxaw jàkkaarloog Macky Sall am lu koy laaj. Mais ñii ñàkk jom ak ñàkk xam gàcce moo tax ñuy taxaw di laaj benn cër. Koo xam ne dañ laa jiital ci liste bureau ba nga yi doon watee ñu gañe la fa. Ñoom 2012 ca élection député na ma ko waxe woon ne leen dootu leen fi am ndam, te leen gëj a amee ndam ba fii nu toog amuñu ndam. Kon bu jàkkaarloog Macky Sall di ko laaj ay ministre, xam nga ne seen bopp a tax ñu di ko laaj. Seeni biir yu gàngaaral yooyu nga xam ne nii luñ fi dugal ñu dugal ko ca wati nit ña moo tax ñu koy laaj. Mais laajuñu ko pour Macky Sall def liggéey luñ liggéeyal Macky Sall, laajuñu ko pour askanu Touba.